Xasit du xaste, xasit du xaste. Yow def nga fi loo xam bu ñu ko waxee nga jàpp sama woy lam ma wax, woy lam ma wax. Kon bàyyil xaste, nañ yem ci débat politique yi, wax ci Sénégal, wax ci jafe-jafe réew mi, wax ci li nga xam moom lañ bokk ñun ñëpp.
Alors pour ñëw ci kaw Badara Gadiaga, gis nañ ni bon, ba léegi xamaguñu concrètement lan lañ ko woowee. Mais ñu bëri dañ jàpp ni jotaay bi nga xamante ni amoon na fële ca jàkkaarloo te kii di Amadou Ba nekk député, président, vice président de l'Assemblée aussi, amoon ko ak moom. Alors tey yow, nan nga jàngatee maanaam kàddu yi nga xamante ni ñoom ñaar échangé nañ ko ci plateau boobu?
Non, c'est-à-dire man li ma wax dafa dama ne la, en fait Amadou Ba moo ñëw attaqué Badara Gadiaga, Badara Gadiaga répliqué su waa ji. Loolu kese dafa répliqué. Abdoulaye Wade da daan wax naan xale bu la saaga bàyyam ngay dóor. Léegi nag Amadou Ba saaga na Badara Gadiaga, mais waa ji dóor bàyyam. Loolu kese la. Mais ñuy jooy, ñun ñëpp a ngi jooy. Ñoo tax ñun ñëpp ñuy jooy, république bi yëngu. Procureur génn, maa ngi saan Ibrahima Gueye ne leer benn vidéo mu wax mu ne nañ dem saccagé gi TFM. Mais loolu xalaatu ngeen peut-être mag jamonoy Macky Sall loolu am. Mais ñun fan lañ jëm ak Pastef bi nga xam ñun ñoo xeex, sacrifié, perte suñu lépp, ñu tëj ñu ay kaso, suñu doom yi dees yi, suñuy frères ñu amputé leen, ñu xeex, perte suñuy appartement, perte suñu xaalis, perte suñu énergie, suñu liggéey bi yàqu, bàyyi suñu projet pour Ousmane Sonko am liberté, pour Sénégal am liberté. Tey Ousmane Sonko dañu fayee lii tey ñuy wax suñu xalaat ci réew mi, mu ne du ngeen ko fi waxee, mais day caaxaan rek, mënul nekk.
Yaa ngi xaar ñu bàyyi ko tey?
Saa man maa xaaru ñu jàpp kenn, te dañ koy bàyyi, dañoo xeexoon bañ bàyyi ko moom. Kon dañuy xeex ba ñu bàyyi ñëpp, te kenn du fi jàpp kenn, ñëpp la ñuy may seen jàmm. Liberté d'expression day am Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Wasaar soxna.